Asalaamaaleykum. Waaw kay, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu leen sante ci seenu taxawaay, yéen waa rajo bi ak télé bi, ñu jëm si nag ci jàmbaar ji nga xam ne tey mooy maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf, di sëñ Modou Moustapha Fall Modou Mbenda. Moom de jàmbaar la joo xam ne ku waajuram te gërëm la lool, ndax waajuram di sëñ Modou Mbenda Fall mi ngi ko tuddee sëñ Modou Moustapha Fall, yaral ko boppam. Na sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall defoon waajuram ba di sëñ Modou Mbenda, tudde ko waajuram ba sëñ Ahmadou Fall Roqaya, yaral ko boppam. Noonu nii la sëñ Modou Mbenda def ci moom, da ko tudde sëñ Modou Moustapha Fall, yaral ko boppam, def ci moom mbooleem lu ñuy def ci doomi soxna, def ci moom jikko ju rafet, tarbiya ko, jàngal ko ba mu xam li mu war a xam lépp, mbooleem li doomi soxna di xam, xam na ko. Doonoon nag koo xam ne ci maamam la yem, la tàmbalee yem ci maamam, yëngoom ak dalam lépp mus ta génn sëñ Modou Mbenda. Ku ne xam na ne ba mu noppee gis sëñ Modou Mbenda 1955, mi ngi yeeslu ci magam ju baax ju tedd, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda, ànd ak moom di ko tarbiya ba làq ngërëm ci Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda moom mii. Ba mu noppee gis sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda, ci la ànd ak sëñ Talla Fall Modou Mbenda, ñu gën ñu tuddee ko sëñ Mor Talla Fall moom maam Cheikh Ibra, ànd ak moom ba làq ngërëmam ba ni mu xëyee doon sëñ Modou Mbenda. Diir boobu mu doonee sëñ Modou Mbenda itam, ku ne xam na ne yokk na lool kër sëñ Modou Mbenda Fall gii, liggéey na ci liggéey bu am solo boo xam ne ku ne xam na ne fu ko ay magam bàyyi woon, waajuram bàyyi ko fa, dolliwaat na ci loo xam ne lu kawe njortu la. Mbooleem ñun ñii di ay doom ci moom ak ñi rakk ci moom, ku ne seere na loolu. Ku ne xam na ne ci ak nekkam ci lañ soppee ndogu yiñ daa togg def ko muy ñamu Tuuba, ci lañ soppee mbooleem ndigal luñ daa def benn yokk na ko. Doon jàmbaar ju làq ay ngërëm nag. Kon sama borom ciy dogalam tey jii sun borom def ko muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina, doon xalifa général de Baye Fall. Sama borom def na ne bi mu doonee xalifa général de Baye Fall, mbooleem kuy koo xam ne àndoon naag maam Cheikh Ibrahima Fall rek ñëw na ànd ak moom tey jii. Ba mbooleem seex yi, mbooleem rakk yi, mbooleem ñi nga xam ne àndoon nañu ak moom ñëpp rek àndoon nañu ak moom tey jii ngir fas yéene yeesalaat liggéey bii nga xam ne ku magam ju tedd ju baax ju màgg ji nga xam ne bàyyi ko ne fi di Serigne Cheikh Jëmbu, naaloon na ko, mu àggale liggéey boobu ba naal mboolem li fi maamam naaloon mu àggale ko. Pas-pas boobu la am moom sëñ Moustapha Fall mi ñu gën koo xam ci sëñ Amdi Modou Mbenda. Kon jàmbaara ngi ni joo xam ne ñoo ngi koy ñaanal ci barkeb maamam ya, waaye ak ci barkeb Seexul Xadim, mu yàgg fi lool te wér, moom sëñ Moustapha Fall Modou Mbenda mii, ndax am na yéene ju rëy ci liggéeyal maamam, waaye am na yéene ju rëy ci liggéeyal Seexul Xadim. Ku ne xam na ne ndigal li sëñ Muntaxa Basiiru leeral joxe ni mbooleem koo xam ne rek àndoon naag maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Cheikh Jëmbu jox na la ndigal nga ñëw ànd ak sëñ Moustapha Fall Modou Mbenda mii. Kon loolu ndigal loolu ñëpp jafe nañ ko. Kon noo ngi ñaan sëñ Muntaxa Basiiru yàlla na fi yàgg lool te wér, ba lim naa la liggéeyal Seexul Xadim lépp yàlla na ko def ci tal ak fekkee te nu ànd koog moom. Ñoo xam ne nag nun ñun ñii di ay taalibe leen rek nu mën a dimbali mooy laxasu tey beesal sunu taalibe, fas yéene ànd ak moom, jëfe ndigal bàyyi tere. Ni ma ko waxee woon léegi ci njëlbeen gi, jëfe ndigal rek mooy li ñuy jëriñ ñun Baye Fall, waaye ñàkk a jëfe ndigal mooy li yées ci ñun Baye Fall. Ndax ku ne xam na ne sunu maam Seex Ibra Fall, Seexul Xadim daana wax naan lépp lu ma bëgg bu saafaruwul rek Seex Fall ko yëgul, loola nag du fi jóg. Kon ndigal lu bawoo ko sëñ Bamba tàbbi fii ci kër Seex maam Seex Ibra Fall ak lu mën a doon rek loola day saafarawu ca na ko sëriñ bi bëggee. Kon bis bii nga xam ne tey ci la ñuy ñaanal sëriñ Seex Fall jëmbu, di ñaan sunu borom yokk ko ay leer. Ku ne xam na ne seere ya fa sëñ Muntaxa seere doy na sëkk, ndax nee na andaale na ngërëmal Seexul Xadim tey jii. Loolu nag doy naa sant Yàlla, ndax ngërëm rek la ñuy sàkku. Ngërëm nag boo ko xasee am, jëratul ngay xalaat lenn ci kaw suuf, jëratul ngay bëgg lenn, ndax ngërëmal lu ne dana dëpp ba mu des ngërëmal Yàlla. Loo mën a am ci àdduna rek day dëpp ba mu des ngërëm. Kon nag ngërëm loolu Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko ay doomam, waaye defal ko ay rakkam. Ñun ñëpp ñu fas yéene rek laxasu ànd ak moom doon ay taalibe. Kon fii lii mooy melaw sëriñ Amdi. Sëñ Moustapha mii nag bu ñu wax ci ay jikkoom, mën nañ koo mandargaal ci jikkoy makaarimal axlaax, ndax jikko ju rafet ju tedd la ko suñ borom moo ñaale. Te ku ne xam na ne jikko ju rafet moom, yonent bi wax na ne ñi ko am ëllëg moom ñoo may bokk genn kër gu ñu dëkk soo ëllëgee, moom ñoo may bokk kër. Wax na ne itam ñi ko am ëllëg fa ñuy peesee jëfi góor Yàlla yi, ñoom ñoo fay gën a diisale balance, ñooy wat ñooy njëkk a tàbbi àjjana. Kon loolu yàgg nañ koo dégg, xam nañ ko. Kon nun Yàlla na nu sunu borom saxal ci ak taalibe, ndax beesalaat gii muy beesalaat yoonu maamam bi, yàlla na ci am ndam lu kaweeg njortam. Yàlla na tàbbi ci li Seexul Xadiim di wax naa lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatu wal xaraar wa inni ahmadu. Ndax sunu borom moom andi na ko àdduna, andilu ko lenn lu dul beesalaat sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag yàlla nañ tàbbi ca loolee, yàlla na doon, yàlla na àggale liggéeyu maamam, àggale ko fu kawe njortam. Kon kàddu yi lañ ne woon dinañ ko yëkkati ci ndigalul kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jox ndigal, muy Serigne Modou Fall mii di xalifa Serigne Cheikh Fall Mba, sëñ Cheikh Mbacke Fall Modou Mbenda. Nun nii di rakk ci moom, ñu tuddee ñu sëñ Cheikh Modou Mbenda Fall, jëf rek ko wóor. Kon kàddu yi lañ ne woon danañ ko yëkkati, ma feggoog sama rakk ji Serigne Khadim Fall, sëñ Moustapha Fall nekk ne moom di rakk ci sëñ Amdi Modou Mbenda, sëñ Moustapha Fall. Kon noo ngi ñaan sëñ Fallou Fall mais di mag ci sët yi, sëti sëñ Modou Mbenda yi. Kon daal noo ngi ñaan yàlla na fi, yàlla na ko suñu borom yàggal, te mbooleem képp koo xam ne teg nga fi sa tànk fii ci bis bi ngir siyaare wala ngir ànd ak noonu bis bi, yàlla na la suñu borom fay, moo xam muy rajo wala télé. Képp koo xam ne ñoo nga fi ngir siyaare, yàlla na tuyaaba ngërëm la maam Cheikh Ibra Fall amoon ca Seexul Xadiim, ngërëm loolee yàlla bu la ci kenn ëppale, yàlla na nga am ca ngërëm la seddu ci ba say saddi ci seddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf, ngeen baal ma.